Baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di leen di laajati rek, mbaa yéen a ngi amati jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñu ngi santati sunu borom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñun ñu ngi amati jàmm. Di leen di ñaanalati jàmm rek, di sàkkuwaat si yéen rek ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaanati jàmm sunu Sénégal, ñu continuer di ñaanati jàmm ci Afrique, continuer di ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp, ndax nag jàmm si la lépp xaj. Ma amati mbégte ak contentement comme nu ma koy amee saa su ne. Fas yéene taalati sama live, jàkkaarlooti ak yéen rek ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. May kontaanaat bu baax a baax a baax a baax si yéen ñépp nag, yéen samay soppe, samay am di jàmm, samay xarit, sama ay followers. Ñenn di sunu ay yaay di nu bàyyi xel, maa ngi leen di nuyu. Ñenn nekk sunu ay papa, ma leen di nuyu. Ñenn nekk sunu ay tante ba sunu ay bàjjan, maa ngi leen di nuyu. Troisième âge bi sax, macha Allah, sunu maam yi, muy góor di jigéen, yéen it maa ngi leen di nuyooti. Duma fàtte nuyu sunu grand frère yi, duma fàtte nuyu sunu petit frère yi, sunu grande sœur yi ak sunu petite sœur yi. Jarbaat it yéen ngi ci biir, doom yi tarkala, kenn demul ngeen des. May kontaanaat bu baax a baax nag ci sénégalais fu mënti nekk ci àdduna, ak sunu mbokku gambien yi nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi, sunu mbokku mauritanien yi, sunu mbokku malien yi, ba sunu mbokku guinéen yi, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyooti. Di baaluwaat encore une fois ñëpp àq, parce que nag xam naa ni amel naa leen àq, wax dëgg fa Yàlla, parce que chaque fois dañuy taal live 23 heures wala 22 heures, jàpp 5 heures ba 6 heures du matin, ngeen nekk des milliers et des milliers de personnes toog ànd ak ñun guddi bi yépp di nu seetaan. Ngeen sànni seen lal fëleeg seeni njegenaay ak seen gëmmantu, jàkkaarloo Kaliphone Sall. Loolu yépp rek te ngeen ne Kaliphone la ñu gis, moom la ñu bëgg. Lan moo tax ñu bëgg ko? Yéen a ko wax, ndax kàddu dëgg mi muy wax. Parce que nag bu leen fàtte nag, kër gi yéen a ko gën a xam, rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax. Saa su ne ma fàttali leen ko, dëgg kaani la, day metti rek, mais buñ ko naree wax dañ koy wax. Après nag kiñ koy wax ki nag après mun a toog fële toxoñu mu mer, yaakaar ne dañ ko bañ wala dañ ko iñaane, fekk demewut noonu. Dëgg yiñ ko waxee rek la bëggut a dégg, te ku joxoñ foofu rek xam ne dëgg lañ fa wax. Soxorewuñu kenn, iñaanewuñu kenn. Ku ñu soxore dara Yàlla nañ ci jiitu, ku ñu añaane dara Yàlla nañ ci jiitu, mais kàddu dëgg moo dul neex. Dëgg moom musta neex te du musa neex ba yowmal xiyaam. Ma leen di ñaan ngeen tapoter live bi. Yéen a ngi ci 4500 personnes, mais maa ngi gis 386 partages, presque 4000 ak lu des yëpp kenn partagé wul. Te am ngeen seeni ay xarit yu toog jamono jii yéeguñu ne Kaliphone commencé na. Te bëgguma door sama waxtaan ñu jékki-jékki tardé lan laa commencé ba ñuy naan Kaliphone récapit récapit récapit. Donc yéen ñëpp na su ku ne rek, na ku ne rek, pardon, na ku ne partage live bi benn nit, ñaari nit. Ok, tapote bi daf si am solo. Fu may doore nag, bon, colonel, bu dee yaa ngi si live bi, defal demande rek, comme dab rek, àdduna amul solo, nga demande ñëpp pardon, ñu jàll si leneen balaa may ñëw sama kaa bi. Bu dee mën nga ko, boo ko mënul nag ma jàll. Colonel, bu dee yaa ngi ci live bi rek, defal demande, nga jéggalu gars yi ni tey juum. Xëy na deux fois nga naroon a juum, mën nañ la ko nangul. Àdduna amul solo, lépp teraanga la. Wala bu dee mënoo kii, xaaral ma jéem la woo fii. Oh là là, Jarul woote, nee naa la maa ngi live. Colonel, def nga demande. Merci beaucoup. Gisuma sa demande de. Merci beaucoup. Waaw, mais maa ngi live, seetaanal tamit, bul ma déconcentré, s'il te plaît. Ah non. Ñu tapote bu baax a baax a baax a baax. Colonel, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyooti.
Di la ziarati bu baax a baax.
Danga maa jàpp si gàllaaj de yow. Sama volume téléphone dafa wàññeeku wala lan? Ok, allo.
Waaw Kali.
Waaw, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu mbokk yi ak am di jàmm yi.
Maa ngi nuyu mbokk yi, di nuyu am di waa Kali, doo tëj commentaire yi.
Ah, Yàlla.
Maa ngi nuyu.
Pour lan?
Maa ngi nuyu.
Looy xool ci commentaire yow, waxal rek yow.
D'accord, maa ngi nuyu waa live bi yëpp. Kaliphone, di la nuyu yow Kaliphone Sall bu baax a baax, di la jaajëfal encore une fois de plus ci compréhension bi, parce que réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Soo ma ko mayee nag, balaa may tàmbali dara, damay dellu ci li xewoon fii démb. Pour ma dellu ci li fi xewoon démb, nit ñi mën a xaw a comprendre tuuti, parce que démb dañoo def live, ma jël say audio jox ko ay nit, ñu utiliser audio yooyu contre man ak yow yépp. Ma ñëw fii sa live, nga mënoon ma ko jàppal, jàppaloo ma ko, nga daf fi cagnotte ba ma am fi dara, ñu toog waxtaan. Wax dëgg fa Yàlla, ñu meroon ñëpp mujj bég. Ci kaw loolu, ba may génn kër gi di wàcc live bi, Kaliphone Sall, ma taal sama connexion de données, parce que bu ma génnee kër gi amatuma wifi. C'était 1 heure et quelque du matin, may dem di jëndi reer. Ci nga ma woo, ñu commencé waxtaan, ne ma sa ex nee na da ngeen divorcé. Ma ne la waa, effectivement am na ku ma divorcé. Nga ne ma léegi delloo ma 200 000 yi. Man la amul benn problème. Balaa ñuy pare wax sax, sama connexion de données jeex, appel bi coupé, man ak yow. Comme dafa guddi woon, boutique ubbiwuñu, jaaykatu reer ubbiwuñu, may dox di wër, dama dem mujj dem fu sori jëndi. Ba may nekk ci live bi, non déranger laa defoon. Il faut nit di inciter appel pour mu dugg, te damay bës baar bee mu nekk mode silencieux. Guddi la, damay dugal sama poste pour fagaru, parce que géej waaye aussi laa ne. Gisuma appel, gisuma dara. Man ma dem jëndi sama reer, ñibbisi, dugg ci biir kër gi, wifi bi dal ma, ci laa yem ci live bi. Ba ma yemee ci live bi, ma gis sama benn sœur muy Aïcha, di sama goro, nekk ci live bi di wax ay kàddu yu doy waar. Dama tiit ba sànni téléphone bi ci kaw lal bi rek, toog ne waa mais lan moo changé si diggante bi ba Aïcha di yéeg ci live bi di ma yàq ni? Lan mooy problème bi? Par la suite nag, ba wax yi commencé bari, man duma la nëbb, ci laa ñëg. Ma ne man nag Kaliphone waruma daf lii. 200 000 moo tax sama goro yéeg fii di ma wax kàddu yi. Non, non, kii duma ko yónnee dërëm, parce que lii yomb na trop, ñi yàq nañu sama der. Ma dëgg fi ma dëgg ba tey ci suba, man ak yow, ma dëgg fi ma dëgg ba Yàlla ci mbaaxam ak xëy na diggante peut-être am na lu ci Yàlla namm, ñu waxtaan man ak yow. Ba ñu waxtaanee, 200 000 ni nga ma ko yónnee woon, delloo naa la ko. Ginnaaw ba ma la ko delloo, ma jéggalu la, présenté waat la encore samay excuse. Nga répété ma li nga ma waxoon démb ci kaw live bi fii. Nga ne ma dafa am lu ma la waxoon. Ma ne la jàppalu ma la dara, te dama lay confirmer encore une fois de plus, jàppalu ma la dara. Su ma taalee live bi, ñëwal nga jéggalu ma, jéggalu followers yu meroon yépp. Awma ci problème, parce que ku tooñ day baalu, te peut-être dama jàpp ne dama tooñ. Ak lu muy metti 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 nag, sama der yàqu na ci, pour dire vrai, parce que nit ku ne nit la, te man Bëri na lu fi génn, bëri na ñu wax ci man, bëri na yeneen ak yeneen, mais wallaahi melu ma noonu. Kali nag boo ma ko mayee, dafa am ñu fi dugg démb, am lu ñu wax. Kooku sama soxna la Kali. Dama ko gis, bëgg ko te Yàlla tax, takk ko ci farata si Yàlla ak sunna su Muhammad. Réseaux sociaux lañ xamante. Benn yoon laa ko mës a gis, te ba ma koy gis, invité wu ma ko resto, invité wu ma ko auberge, invité wu ma ko néeg. Dama ko ne man damay ñëw seen kër parce que kilifa laa, tasewu ma ci ay mbedd. Ba ma ko fekkee këram, fekk fa yaayam, joxe fa sama kàddu, noonu laa sàmmee sama kàddu ba jël ko mu doon sama soxna. Yeneen yi ci jot a am yépp nag, yaakaar naa ni du woon ay waxu live. Te moom Yàlla moo namoon suñu sëy, bu waree jeex day jeex, parce que du mbiram, du sama mbir, loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Mais sëy bu jeex, man démb lu ñu wax fii yépp, problème sëy amul fii. Man sama soxna laa wax, mais sama soxna nekkatul Dieynaba Diack mi fi yéeg di wax, parce que maak moom divorcé nañu il y a de cela nee na 3 mois. Kon kay moom nekkatul sama soxna. Waaw, ki wax soxnaam nag, man sama soxna laa wax. Est-ce que dama tudd turam? Est-ce que dama taf photom? Est-ce que dama wax moom laay waxal? Sama soxna laa wax. Kon Dieynaba amul woon pour yéeg ci live am dara lu muy wax. Te ay doomu aadama bu ñu nekkee, am na loo xam te nañ koy sàmm, nañ koy sàmm ak lu mu metti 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 metti. Yàqante ay réseaux sociaux amul sens, surtout ay way dencante yoo xamante ni caaxaanuñu, defuñu dara, dañ doon sëy. Problème boo yéeg taxaw wax fii, sa moroom jigéen mu ngi dund lu pire loolu, teewul mu ngi ko muñaale di ko sëy te Yàlla rek tax. Donc am na détail yoo xamante ni je pense que ni mën nañ ko régler autrement, mais pas ci kaw ay panel. Loolu dama ne woon naa ko wax. Kali nag, dama lay ñaan.
Waaw.
Man waxuma pour nga yéegal benn soxna wala benn nangam. Gis nga Dieynaba Diack mi yéeg fii démb ak fameem, xamal lu ma leen lenn lu dul mbaax laa leen xamal, xamal lu ma leen lenn lu dul tabe laa leen xamal, xamal lu ma leen lenn lu dul doon ay gor, parce que jikko gor la ñu dund ak man.
Léegi Ñu dégloonte.
ba loolu jàll.
Sànq ba léegi dama noppi, ma am lu ma lay laaj rek nga may tontu. Colonel, jamono ji am nga soxna wala amoo soxna?
Actuellement nii nii nii.
Waaw.
Am naa soxna.
Mooy kan?
Seynabou la tudd.
Mooy ki fi ñëwoon démb wala du kooku?
Déedéet, du kooku, kooku divorcé nañ.
Nga divorce, divorce bi amatul 3 mois nga am soxna, te ñun yëguñu ne am nga soxna, rawatina man mi ngay waxantel bés bu ne. Te pourtant ba ngay am, xaara tuuti. Ba ngay am sa soxna bii nii, da nga ma yónnee photo yi, nga ne ma da ngay waaj a tokk soxna. Di nga divorce même pas 3 mois, nga demaat ba di amaat beneen soxna, te newoo ma Kali damay takk soxna, def ko comme ni nga ko defee woon kee bee passé. Waaw.
Voilà, dinaa ñëw ak yow. Soxna soosu moo jiitu soxna si.
Soxna soosu moo jiitu kii.
Moo jiitu kii.
Waaw.
Soxna soosu, xam nga tamit Kali, man wax dëgg fa Yàlla, taxaw ci réseaux sociaux di expliquer vie privée. Je pense que ni man Nekku ne Jaru ko quoi.
Colonel. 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 Est-ce que xam nga lu waral lii yëpp tey nga ñëw toog fii di yëg di exprimer wu? Kañ nga ma yónnee 200 000 yi?
Gi laa la ko yónnee sànq.
Lan moo tax depuis démb su guddi ma la koy laaj, nangoo ma ko jox, ba toute une journée ma lay laaj, nangoo ma jox, si guddi si ni nga nangoo ma ko jox? Lan moo andi loolu?
Très bien. Li ko indi Kali, man mën naa la ko expliquer.
Waaw.
Je suis majeur et vacciné.
Waaw.
Am soxna, am ay doom.
Waaw.
Malgré suñuy différence ak problème lu mu mënti doon, du ci réseaux sociaux laa koy régler, parce que sóoraale naa samay doom dañuy màgg ëllëg.
Ok.
Te lii nekk ci réseaux sociaux.
Léegi sóoraale nga Say doom dañuy màgg ëllëg. Lan moo tax démb su guddi ba nga may jëf-jëf ju ñaaw bi, di ma jam paaka 4000 fois si sama ginnaaw, xalaatoo ni? Colonel, est-ce que yaa ngi fàttaliku démb ak si suba ba mu lay audio ne la sama xaalis lekkuwul?
Dëgg la.
Ba ma lay audio ne la colonel, sama xaalis bu ma la ko mayee lekku na, mais bu ma la ko mayul lekkuwul, nga faa bañ maa faale. Si bëccëg ma dugg si live bu gars yi, ma ne leen colonel force dina goqi booy ale boo gis am na retour.
Colonel, lu tax démb su guddi ma laaj la 200 000 bu ma moomal sama bopp, ne la nag ko andiwaat sama Wave, li la nit ñi kañotal luñ la may la mu lew la, boo xëyee nga wut si liggéey nga bañ. Amul ku la woowul ci biir Sénégal, faale woo kenn, amul koo faale. Ba Abi Arouna Diop woo na ma ne ma bàyyi ko xaalis bi ma yónnee la, ma ne ko soxlawuma ko, moom moo may joxaat sama xaalis par la force. Abi woo la ne la yónneel Kaliphone xaalis sax, moom après dina la may. Ba léegi sax nangoolu la Abi wax, defoo ko. Si laa woowaat Abi, Abi ne ma alhamdulilah, comme jox na la, santal Yàlla, man dinaa ko jox. Ma ne ko ba léegi joxul. Kañ nga ma koy doog a jox xaalis bi? Presque 23 heures. Te lu tax nga jox ma xaalis bi 23 heures? Dama la xoj fu garaaw ba nga jooy, da nga tuur rongoñ, demandé ma pardon. Ma ne la lii yépp boo ma dégguloon depuis démb wala si journée bi, sa rongoñ du tuuru. Booy, ma ne la man ku ma mës a xeexal si TikTok bi jox naa la defet. Yow lii waroo si woon dugg. Booy, waruma loon gën a gore. Colonel, fii nga toog jël samay audio partagé ko, man ragaluma loolu. Àdduna bi yëpp ne naa la liveal, ma ne jamais, ma defar ba mu rafet. Ba démb live bi déggoo kenn manque la fi de respect, te pourtant ñépp la seen xoli tàngoor. Yow sa bopp gëmoo ko, ma yëkkati sama Wave may la 10,000 pour sa xol sedd. Nit ñi di commencé: Kaliphone xanaa dafa dof, kii lu mu ko def yépp seddagul sax, Kaliphone may ko 50 000 ak weer bu sori bi. Si noonu sama jigéen mu nekk Amérique yónnee ma 27 000 si live bi. Ma ne am na sama jigéen bu la may 27 000. Pare ko mu wax sama beneen jigéen yónnee la 21 000, am ku yónnee 2000, muy 100 000 mu yónnee la ko. Si noonu sëñ Babacar dugg ne Kali kañotal ko. Si laa ne ale gars yi ndigal jib na, ñu toog fii góor-góorlu ba dajale 100,000 ak 100 000 bu ma la jox, muy 600 000 francs CFA. Ma ne la waxal sa dernier mot, nga ne sa dernier mot mooy yaa ngi sant sénégalais, yaa ngi gërëm sénégalais. Bu sénégalais xeeb lu rafet lay ñu def, parce que xaalis bi ñu la jox di nga si teral sa yaay, di nga si teral sa doom, di nga si teral sa soxna. Ma ne comme nar nga si teral sa yaay, nar si teral sa soxna, 600 000 boo si naree kii xaalis bu gaaw la, xaaral ma lijjanti la 200 000 bu wow koŋ nga jox ko sa soxna. Si laa woo Abi Arouna Diop en direct. Jamono ji mu ngi Canada, nekkul sax France, voyage la nekk. Waroon naa ko bañ a sonal parce que Amérique la jóge nekk Canada, te ku xam voyage, nga jóge Paris dem Amérique, billet dafa cher, hôtel yi cher, nga jóge Amérique ñëw Canada, lépp cher. Mais pour yërëm la, ma woo ko en direct kanam ñëpp, ma ne Abi Arouna Diop, mayal ma jabaru colonel 200 000 devant des milliers de personnes. Mu ne ma Kaliphone, loolu tuuti na, comme da nga ne pour jabar ji liggéey. Boobu mu ngi bëggoon ne may naa ko 500 000 wala 1 million. Man maa ko freiné, maa ko ne déedéet devant tout le monde, sinon di nga dégg mu ne Kali may naa jabaru colonel 1 million. Mais man maa ko ne déedéet, parce que addunaay xel, jamonoy bët. Ma yëkkati, parce que dama ne Abi Arouna Diop léegi bàyyil ma yox colonel 200 000 sama Wave, après yow nga remboursé ma. Mu ne ma waaw. Ma yëkkati 200 000 mu jóge sama Wave. Saa waay, ma yónnee la 200 000 bi, ma ne la colonel du pour yow, pour sa jabar. Nga ne ma waaw. Ma ne la colonel, ana sa jabar? Nga ne ma dafa génn. Nga ne da ngay taal caméra, ma ne la déedéet, jaru ko. Booy, nga wàcc live bi, ma nar a dem sama beneen cas. Ma xool sama téléphone, gis benn femme bu ma bind message, woo ma 10 000 appel, ne ma man la jabaru colonel, day fen, divorce nañ, ça fait 3 mois. Ma woo ko, mu ne man la jabaru colonel. Ma ne ko may ma tuuti, parce que man si boppam daf ma piqûre, parce que ba mu la nee an sa jabar, da nga ma ne dafa génn. Ma yónnee la capture bi, nga liir ko, ma woo la jëloo, ma woo la jëloo. Ma ne waaw, lu xew? Ma jékki-jékki woowaat la, nga ne ma Kali, réseau bi la. Ma ne ko mais nooy nekkee si live bi 5 heures de temps amoo problème réseau, nga wàcc, ma yónnee la capture, ma woo la, nga am problème réseau. Ma ne la sa jabar contacté na ma, mais waa TikTok bi du ñu yëg lu xew. Comme jox naa la 600 000, booy na la muuroo, suba boo xëyee nga jënd dara nga business. Mais 200 000 bu jógee sama compte Wave, joxaat ma ko ndànk ndànk, na ñëwaat, kenn du yëg, bal du tàq. Nga ne ma non Kali, c'est-à-dire, ma ne la sëñ bi, 200 000 yi na ñëwaat sama poche, waaye 600 000 yi nga téye ko. Nga ne ma ok. Ma ne la boo ko deful ma woo Wave ñu delloo ma ko. Nga ne ma ok, coupel ma jox la ko. Ma coupé.
Toog 10 minutes ñëwul. Ma woo la jëloo, woo la jëloo. Li ma njëkk def, dama taal micro ne gars yi, yéen ñi nekk Sénégal, woo leen ma colonel. Nit ñi ne ma lu xew, lu xew, lu xew? Ba léegi ma suturaal la, ma noppi. Xanaa du kon maa gore. Gars yi woo la di jot boîte vocale. Ma toogaat di patiente, di la woowaat pour nga réagir, pour rek nga yónnee ma sama 200 000. Boo liggéeyul, nga ne danga may arnaquer, nga ne danga may dóor. Booy Kaliphone juddu jamonoy 80, booy ma mbapat, ma juddoo ci banlieue, booy ma toj fu bëri. Booy yow nga ne danga may teg dil. Booy ale boo gis am na retour.
Waaw, léegi Kali.
Non, may ma tëjal sa micro.
Déglu naa la.
Danga may tëjal sa micro, colonel. Nga jaay ma yëfu goreti. Nit ñi nekk ci live bi di wax, di wax, ñépp jommi, ñépp seen nelaw naan. Xam nga ban heure laa coupé live bi tey suba? 7h30 Paris. Ku taal live depuis 22 heures ba 7h30, danoo fanaane live. Ba may coupé live bi, y avait 6000 personnes. Loolu mooy 6000 personnes yi kenn nelawul ndax acte bi ka def. Ñu kañotal la. Yow yaay première personne bu ñu kañotal si 2026 bi si Sénégal ba mu dem, parce que ñun ñu ngi si réseau bi. Gisuñu ku kañot si TikTok bi, gisuñu ku kañot si YouTube bi, gisuñu ku kañot si Facebook bi. Mbala ku si kañot 50 000 nga dajale. Yow ñu dóor la 600 000. Pattoo laggoo lafa ñoo gumba woo feebaroo. Booy nga waroon am remerciement, war ñoo jàppaat téeméeri loxo. Booy nga ne ñun ngay time. Mais ba nga kapare dam la ne barki alxuraanul karim, 600 000 de ba léegi man danaa la ko may, mais sama 200 000 bi tax coow li yépp am dana da nga koy goqi. Gëmoo ma woon ba mu la koy wax, mais man am na fu ma ko tegoon. Booy ancien la. Booy ma toog preuve di côté bu ne ma woo la si bëccëg, faale wu ma. Ma yeewu nga ne ma grand please, boo yeewoo woo ma vers 15 heures. Ma audio la, ma ne la yow bu ma la woowee loo may wax? Nga ne ma noo démb da nga meroon pati patata. Après faale woo ma 15 heures ba 22 heures, faale woo ma. Mais ba ma ñëwee duut la benn pion, dangaa woote. Ba nga wootee ay rongoñ nga tuur. Booy xanaa du maa mën pion boobu ma la duur moo tax nga dóor ma 200 000 bi, te xamoon naa ne pion boobu dinaa la ko dóor. Booy ancien la. Léegi da ngay jéggalu wala ma ñëw si pion bi? Dama lay laaj, da ngay jéggalu wala ma ñëw si pion bi?
Damay sukk samay oom di jéggalu.
Suq say oom, say loxo ci kaw.
Jéggalu la Kaliphone Sall. Nit nag gis nga Kali, bul nangu topp ma bu ma sës.
Gars yi, tappate leen ma live bi, tappate leen ma live bi.
Très bien.
Booy sa pexe bu juboon, booy heure bi maa ngi tuur rongoñ. Booy sunu nelaw yi nga yóbbu démb booy.
Du 200 000 mooy tuur say rongoñ, du 1 milliard mooy tuur say rongoñ.
Booy bu ma la Booy bu ma ubbi woon live bi, booy xale yu jigéen ñi lu ñu naan ba la cottalee fii. Booy suqal say rom aj say loxo ci kaw jéggalu.
Waaw, léegi Kaliphone ak lu mënti xew, xëy na ñi ci live bi comprendre uñ li tax may def lii rek, njaboot a tax ma koy def. Am na loo xamante ni yónnee nga ma ko mu jëm ci sama njaboot.
Léegi loolu moo tax nga jox ma sama 200 000.
Déedéet, du loolu.
Ma ne tëjal sa gat li.
Déet.
Bu dee du loolu kay bàyyi ma play ko. Bàyyi ma play.
Waaw, non, loolu la, loolu la Kali.
Loolu
la. Sàmm sama njaboot kese.
Démb ba léegi laa laaj sama 200 000, nga ne doo ma ko jox. Yàlla sunu borom ak suturaam bu yaatu, ma toog fi ma toog France ak Sénégal nu mu soree, ma toog fi ma toog, affaire yi ne ma tas, ne ma tey nga rey ko ba mu dee. Ba ma la koy yónneewee, da nga ma yónnee ne ma nii jéggalu jooy, nga woote, da nga tuur rongoñ. Mais est-ce que booy loolu daw na sama yaram? Booy loolu dawul sama yaram. Colonel, yàq nga sama xol, amatuma yërmande si yow. Colonel, amatuma yërmande si yow. Yow Sénégal, jigéen bu ndeyam sëyut kër baayam mooy waxteeg yow bonjour bonsoir. Sénégal nit buy recruter jeune ci société wala di wut liggéey si nit moo lay yee jël liggéey. Yow Sénégal amatul foo mën a dem, muy boulangerie wala tailleur wala menuiserie, nga ne da ngay wut liggéey, nit ki xam ne kii ay colonel mu jël la parce que juboo.
Une fois de plus, ma dimbale ma rek une minute s'il te plaît.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga kal, voilà, merci beaucoup Kaliphone. Devant sama bëti sax mënul lire peut-être affaire yi, xaw ma 10 000 la, xaw ma 9000 personnes. Kaliphone, gor laa.
Ay goroma sukk jur. Bu ñu, s'il te plaît, wootante nañ, déggante nañ, waxtaan nañ. Ngay jullit, may jullit. Njaboot laa la wax, dangaa bàyyi doom Sénégal. Sama doom yooyu laay xool man colonel. Nga bàyyi njaboot Sénégal fii, njaboot googu laay xool. Ñii ree nag xëy na xamuñu, waaye suñu xamoon paaka ginnaaw ki la koy jam, ki la koy jam mooy ku la jege. Moo may woo pour bañ ma wax. Touba, s'il te plaît, mais ma une minute ma bloqué ko, dimbali ma rek te Yàlla tax, parce que xam nga nit soxor moo nekk nii mu moo am na loo xamante ni coxor tàngee la. Kali, gis nga lii nga bëgg a def nii, bis boo ko defee, Kali, nga yàq lu doy waar, nga def lu doy waar. Après nag bloqué ko soxol, mais man awmu ci benn problème. Bu jaree xaru ma xaru, bu jaree daf leneen ma daf leneen.
Boo bëggee xaru tey ko commencé léegi léegi.
Man awma lu gën sama njaboot.
Non, boo bëggee xaru, Tey ngaa taal caméra bi nga xaru en direct.
Amul benn. Amul problème.
Boo bëggee xaru, taalal caméra bi nga takk buum sunu kanam, ñun ñëpp ñuy gis nga xaru devant tout le monde, devant 11 500 Sénégalais. YouTube ben ko def en direct. Booy, sama xol nga yàq, colonel. Booy, sama 200 000 bu ma moomal sama bopp, goqi nga ko. Booy, 600 000 yi, booy, boo ko mënee goqi léegi léegi, ma bàyyi bu sedd, ma may ko malaat yi. Yow mérité woo am 100 francs. Lii ngay toog fii di jooy nii yépp, suba nga timaat keneen. Yow doo nit ku baax, yaay baadoo la. Ñii di ma bind WhatsApp ne Kali baal ko, dama leen di bloqué. Ku commentaire ne Kali baal ko, muté leen ko. Démb ba mu toogee ndeem fii time ñu loxo gauche la jël ak loxo droite, time ñu ko dem fee di reetaan. Wàccal xaru jël ndeem na sapeur pompier ñëw sa kër. Yaay doomu xaram. Booy ale boo gis am na retour. Tey la sénégalais naan Kaliphone ndeem nag dafa bon xol. Yéenay tax nit ndeem di bon xol. Day mel ni agresseur bu la bëggoon jam paaka, pistolet, nga jàpp ko mu taxaw sa kaw di jéggalu di jooy. Te agresseur boobu bu la jàppoon da lay lekk. Jaru leen baal. Colonel, danga ma def yëfu doomu xaram devant tout le monde, ma jéggal la, jël sama xaalis may la, kañotal la 600 000, yëkkati 200 000 na la joxal sa jabar. Waruma la gën a gore nga ne danga may teg dil. Yow man jamonoy Senghor ba léegi maa ngi fi, nga ne danga may teg dil. Di nga jéggalu de bala nga lijjanti 600 000 yi, nga joxaat ñu sunu 600 000 yi ñu kañotal, ma jël fi malaat yi may leen ko benn par benn, borom ordonnance yi. Sinon jigéen Sénégal amul koo mënati doxaan, góoru Sénégal amatul ku la mën a nawloo. TikTok bi moom da ngay désactiver en attendant. Li ma yor bombe boobu, bu ma ko amutoon, 200 000 yónnee nga ma ko sànq, te ne woon naa la dinga ma yónnee sama 200 000. Dama la ko audio wax la ko si suba, ma ne la booy, sama xaalis boo gëmee ne lekkuwul ndeyam rek, xamal ne lekkuwul. Maa la gën a nekk bandi. Gis ma nii rek, xamoon naa la, naa la dégg so ndeyam boo yow sur le plat laa la am. Yow doo nante. Ma jël quelques personnes après boo jéggaluwaatee bala nga andi sunu 600 000, bisimilah. Boo ko andiwul ma teg li may teg. Boo xaroo sama gat nekku si yow reewoo ndeyam sax. Fouta Tampi, bisimilah.
Kaliphone, am naa lu ma metti.
Ñëwal.
Colonel waru woon wàcc. Booy wër baadoo la, boo gisee colonel rek tëyër. Kaliphone Sall.
Naam.
Man bi ma dégluwaatee Adamo tey ci YouTube bi, nga xam ne da nga doon waxaat téléphone ka ki di colonel mu enregistré la ba ne ko bu subaa ma yeggale lii des, ma jox la leneen lu ma am dinaa la ko tegal ci table bi. E kii du gor Kaliphone, kii loo yor tey te tegoo ko ci ba table bi, baalu ma la ko. E kii bombe à retardement bi moo tax mu dugg fii. Ku ne la banque, ku ne naa fekk la. Kii boo ko baalulee ma dogu yow aduna ak àllaaxira. Kii du gor. Te man nag dama la jéggalu di la baalu àq, ndax lii yëpp am naa ci part de responsabilité. Ndax tey Kaliphone, tey colonel bu demee tey ba xam Malick Naar, c'est grâce à man. E yónnee naa la audio yi, yónnee la capture yi, mosuma koo def sama aduna. Colonel ak colonel la ma topp pour naa ko présenter Malick Naar. Ma jël numéro téléphone Malick Naar, laajuma Malick Naar, ma jox ko colonel.
Mais colonel baadoola la. Ablaye Diop Khass, yaa fi dàq nag di def ay ngir Yàlla ak yooyu. Fexeel ba lii bu ci wax. Ngir Yàlla moom bu ko fi Ablaye Diop Khass, sama góor nga, sama xarit nga. Fexeel ba di bul ñaan. Kaliphone Sall, li nga yor ci colonel boo ko tegul tey, barke Seydina Mohamed, ma dog ak yow àdduna ak alaxira. Lii laa amoon pour wax la, waroon naa fee fekk colonel nag. Ablaye Diop Khass nag, fexeel bu fi ñaan dara yow. Wasalaam, wàcc na.
Jibril, ñëwal. Booy new naa la ale boo gis am na retour.
Xaas mu wax ba pare, bàyyil Diop Xaas mu wax ba pare.
Ñëwal Jibril. Blédard, ñëwal. Blédard, ñëwal.
Allo, salaamaaleykum Kali, si loolu yaa ngi Ñu naan ñi bëgg naa ñu nekk si live.
Bisimilah.
Kaliphone, gis nga booy bi daf la bëggoon a wàccee. Booy bi sa pexeem bu ni ko waxee, pexeem bu jekk woon, booy bi da lay kil. Ndax mun ma gëm ni nit ki yow mu nekk sa waay, nekk sa frère, yow nga jàppe ko comme sa bopp. Foo toll di ne, foo toll ne kol ne sama nit la, mu ëlbati ko enregistré la fo boo fa waxoon lu ñaaw, noonu la jël audio yi yéene ko ki nga xam ne mooy naar, naar yéene ko Adamo pour détruire la. Kii amul dara loo koy baal, parce que ton ennemi, c'est ton ennemi. En temps de guerre, y a pas de pitié, parce que dafa la bëggoon a éliminer, rey la. Soo ko mënee rey, rey ko, parce que on dit pas la vengeance n'est pas un crime, mais c'est un plat qui se mange froid. Fii xoolal bu mooy 600 000 yi na ko génnee, ku génnul nga teg bom bi, ndax moo la tooñ, moo la attaqué. Fii amul dara loo koy baal, amul dara loo koy baal, parce que sénégalais xam nga la xam, bu la dóoree, bu la jamee, jam ko fu métti métti comme ça mu yëg xam ne carrément kii fayu na. Mais am ñi lay wax baal ki bi ay seetaan lañu, ndax bu fekkoon ñoom la duñ ko baal. Léegi bu affaire bi jeex na, jël xaalis 600 000 yi yu mu lekkoon na la ko delloo, jàmm ne ñooy. Loolu la
Jaajëf frère, merci beaucoup. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, sëñ Ablaye Diop Khass.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Di ñaan Yàlla defal la jàmm, defal ko mboolem ñu lay seetaan. Yàlla defal la tawféex. Man de wax dëgg Yàlla, tey dama la gis ci, maanaam dama gis borom xol bu rafet bu ñu topp mu sës ba ci miir bi. Waaye man de wax dëgg Yàlla, xam nga Kali, damay man saa dégg naa Fatou ni Mata Ndiaye Fouta Tampi nag, macha Allah, xam nga moom it sama jigéen la. Waaye Kali, wallahi ndeysaan, gis nga def lu baax, nit du ko def mukk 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 ba jëlee ci rëccaange. Te jàppal ne ci biir def lu baax la, maanaam nit des fois dara dal ko ci biir def lu baax, fekk suñu borom moo am lu mu namm ci moom, ci jàngal ko nit ki. Waaye man de dama de li ndeysaan colonel wax rek, billaay ba Kali, wallahi man de maa ngi sukk ci suuf, man mii di wax ak yow, barki yonent Yàlla Muhammad, pour nga jéggal ko ci kàddu gi ma dégg. Ndax xam nga ban kàddu laa dégg rek mu jaaxal ma, mooy lim ne la Kali, man dama am njaboot. Te Kali, wallahi nit di nga def dara suur say doom, te boo delluwaatee xalaat ni yow da nga am njaboot, te kuy dox ci kaw suuf rek football. Gis nga ñun ñi ñëpp kenn xamul suba. Kali, seytaane moo bari doole, te wallahi Yàlla xam na ko, nit bonul ci benn mbir mooy bu ma nee toog ni mu ngi jéggalu, waaye li ma koy sàkku nag moom it dafa gaaw wàcc. Ndax nit it bu tollee fii ba dara xew it da ngay taxaw ni kat carrément comme lii xew na, yow kat en tant que Kali sama grand nga, yaa ne ci dëgg, man maa juumoon, nangam nangam, maa ngi jéggalu sukk ci suuf. Man côté boobu moom dama ko cee mere tuuti rek moom Babacar. Te li ma koy dénk mooy na duggaat, ndax doomu aadama du rëy. Gis nga Kali, gàcce lu mu rëy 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 rëy, ñun ñëpp ay jullit lañ. Live bi ñu ci ëpp, ñu ci bëpp ay jullit lañu. Te wallahi ñi nekk fii yëpp borom xol yi rafet, même ñi wax sax ni bu ko jéggal bonuñu de, mais seen xol moo jeex. Te yow mii billahi lazi Kali bonuloo, sa xol a jeex rek. Ndax wallahi démb li nga ko wax ci biir live bi mooy tey boo ma ñaanaatoon ma yëkkatiwaat wéefaat la, wallahi moom bu xalaatoon baat boobu rek lim la def du ko def. Kali, nit gënu la, bul topp sa xol mukk ci daara, ndax giiñal naa la ci alxuraan, xol bu rafet bi la Sénégal yi jox ba nga xam ne tey lu mën a dal ci sa kaw jàmm mooy ñëwaat. Parce que li tax jàmm mooy ñëwaat mooy parce que xol bu rafet bi nga yéene nit ñi, ala kulli haal par force Yàlla daf la koy fay. Ndax nit ki boo ko yéenee jàmm, moom mu yéene la safaan, wallahi tëddal nelaw te xam ne safaan ba mu la yéenee boppam la koy dal, waaye yow jàmm ji daf lay dal. Ndax Baye Niass nee na waxtu woo joxe ñee nit benn baaraam, boo dee lu baax yaa ko ci ëppale, bu dee lu bon yaa ko ci ëppale, ndax benn baaraam nga ko joxoñ, mais yi ci des yépp ci yow la jël jëm si. Kali, santal sa borom, Yàlla moo la nam ma xamal rek kan mooy diw, kan mooy diw, kan mooy diw. Jàll na. Waaye wallahi man de Kali, giiñal naa la ci alxuraan, sukk naa ci suuf jéggalu la, sukk naa ci suuf ñaan la, Ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi nga jéggal ko te Yàlla rek tax, ba moom it mu dellusiwaat ci live bi, xamal la ni carrément Kali kat moom moo juumoon. Te billaay gali Kali asgor des fois mu toll foo xam ne asgor la rek. Te man su man yërëmuma sax Babacar, mais njaboot gi mu tudd, xale yi mu tudd, te man ma njaboot, nga njaboot, keneen njaboot, foofu rek laa waxee. Wallaay waa live bi yëpp maa ngi sukk ci suuf, maa ngi jéggalu, maa ngi baalu ngir lool rek, ngir Yàlla ak yonent bi.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci Cheikh bi, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Sànni ñu ñaan.
Amin amin.
Jërëjëf Sarata, ñëwal.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf sama patron, sama sëriñ, sama xarit. Ñëwal Sarata. Jërëjëf.
Kaliphone.
Chéri chéri Bulu Bàccali, sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Jërëjëf, kontaan naa. Ñëwal Sarata.
Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Di nuyu ñi ma fekk ci live bi yëpp ak Abdoulaye Xaas bi wàcc léegi. Vraiment kàddu yi rafet na, ñoo ngi kontaan, jërëjëf. Kali, ñit amul fay, ñit mënul fay. Yàlla moo am fay, Yàlla moo mën a fay. Colonel lim la def démb ci Malick Naar, kenn rafetlu ko. Du yoon ak lu ngeen mënti waxtaane ci àddina ak lu mu mënta nekk ci problème. Warutoon jël say audio.
Sarata, est-ce que yaa ngi doon suivre actualité?
Maa ngi suivre Kali, maa ngi ñëw.
Non, li ma def si Malick Naar, baal naa ko ko. Depuis démb.
Waa léegi D'accord.
Kon yow suivre actualité, gisoo lu ma colonel def.
Waa léegi d'accord. Maa ngi suivre, maa ngi suivre deux cent mille yi ak jabaram beeg yëpp.
Kon ñëwal ci loolu Malick Naar bi, loolu passé na. Jéggal naa ko côté Malick Naar.
Waa Kali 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 dang ñuy, waa Kali dang may tamit ma wax.
Non non C'est-à-dire boo ñëwee ne lu mu la def ak Malick Naar, loolu jéggal naa ko, dafa am leneen lu ma def lu bees.
Waa léegi may ma ma waa léegi may ma ma wax. Kaliphone, Kaliphone dafa am leneen lu mu la def lu bees lu dul ci 200 000 yi nga xamante ni que femme boobu moo ko may, jaarale ko ci yow nga yónnee ko ko.
Ban femme moo ko may? Sama xaalis.
Mu ne dafa am jabar.
Sarata, boo comprendre, tëjal sa micro s'il te plaît. Waaw, may moom tuuti. May Waaw, mais da ngay déglu pour ma teg la si code.
Non mais Kali, bàyyi.
Tëjal sa micro s'il te plaît.
Waa Kaliphone, j'ai bien compris. Seetaan naa live.
Sarata, da ngay tëj sa micro s'il te plaît par respect.
Waa léegi may ma ma
Man wàcceewu ma la.
wax ma wàcc, may ma ma wax ma wàcc, may ma ma wax ma wàcc.
Ok, fii sama kër la, te waxtaan nag balaa muy neex neex borom kër. Wax dëgg fa Yàlla, fii sama kër maa la yégal. Ma ne la tëjal sa micro, ma teg la si code, danga may nangul. Nga dem waa Kali teg ma si code, bu ma paree nga wax. Léegi pour sénégalais yi xamul nu mu demee, je m'explique. Colonel danoo sekkoon jàmm ak salaam ay ati at. Chaque fois day ñëw sama WhatsApp di ma naan: "Kali, may ma dépense, may lu ma lu ma lekk, may ma lu ma naan." May yëkkati ay 15 000, ay 20 000, ay 10 000, n'importe quelle heure di ko yónnee. Démb wane naa transfert yi ba mu ko calculer, toll na si 315 000 francs CFA, te kenn mosu ko yëg. Si may ma 5000, may ma 10 000. Ma joteeg Malick Naar, mu nekk pion wu Malick Naar. Mais heureusement, lu mu nekk nekk pion wu Malick Naar, mosul am dara si man. Tout le temps daf ma doon wax ay waxu Malick Naar. Bu ma waxee waxu Malick Naar, ma ne ko: "Sëñ bi, amal fulla, amal fayda. Góor Yàlla da ngay am fulla, am fayda. Bu dee Malick Naar milliardaire la, warul la yab." Man noonu laa mel ak moom. Man ba Malick Naar taxaw fii ne daf may yab, dama taxaw devant tous les Sénégalais, ma ne ku dul Malick Naar du ma yab. Aw ma dara lu ma lekk, mais am naa sama fulla, am naa sama fayda. Ñu toog ba barki démb si 31 décembre bi, ay 19 heures Paris, mu woo ma, ma jël, mu ne ma: "Frère, dimbali ma foofu pour affaire de ginaar. Malick Naar moo ma naroon jox 300 000, mais maa ngi nii di ko woo démb ba léegi jëluma. Boo ma jàppalewul du baax." Ma ne ko: "Sëñ bi, bàyyil ñàkk fulla, bàyyil ñàkk fayda. Démb si guddi rek gis naa sa statut, yaa ngi dugal vidéo Malick Naar ak soxnaam. Jamono jooju ñu ngi Paris di battre ay millions. Buñ la yëgoon avant ñuy toog fii di battre millions, xam nañ ne 31 décembre ngi ñëw, nga nekk seen boy bu leen di partager, dinañ la yónnee même bu dee benn 50 000 nga préparer sa fin d'année. Mais yëguñu la. Nit bu la yëgul bul ko yëg." Maa ko wax loolu si audio, nëbbatuuma. Ma ne ko: "Tey je suis désolé, aw ma." Te jamono jooju sama compte Wave y avait 900 000 francs CFA, mais dama ko gàntu. Mu ne ma: "Noo wan ma capture bi." Ma jël 900 000 bi sànni ko sama coffre, bàyyi foofu 1000 francs. Ma ne ko: "1000 francs fi des." Mu ne: "Jàpp si rek." Ma ne ko mujj bi, mu ne ma: "Sarax ma sax 1000 francs bi bëgg naa." Mujj bi 1000 francs bi laa ko yónnee, parce que jour boobu du jour bi ma doon bëgg pour may ko xaalis. Mu jël audio boobu ma ko wax ne que boo amoon fulla am fayda, Malick Naar waroon na taxaw, mu dem mu partagé ko Malick Naar. Man loolu je m'en fous, parce que ba ñu jëlee a audio bi jox ko Adamo, mu teg ko ci penc bi, yéen ñëpp dégg ngeen audio bi, xamule woon nu mu demee, parce que daf ma woo di ma ñaan.
Ma ne ko comme am nga ay patron, koo nekkal si naaj bi war na la nekkal si ker gi. Man loolu laa gëm. Man ba ci politique, ku xam Kaliphone Sall dafa amoon fulla ak fayda ci politique. Nit boo nekkalee nit ci naaj, dala nekkal ci ker. Loolu laa gëm ci doomu adama. Du intérêt, du dara. Nit da ngay am fulla sa bopp. Ku la yëg nga yëg ko, ku la tin nga tin ko, ku la yëgul bul ko yëg, ku la tinul bul ko tin. Ok, mu jël audio boobu jox ko Malick Naar. Malick Naar dem jox audio boobu Adamo. Adamo taal live am ne Kaliphone dafa teg bët Malick Naar. Mais ana teg bët foofu? Man booy bi laa doon waxal, gëmal sa bopp mooy audio boobu ñu génne. Nit ñëpp woo ma nag na ma yow naka nga mën a joxe colonel sa audio mu koy jox Malick Naar? Ma ne ko loolu du problème. Mu woo ma WhatsApp, bind ma message ne ma Kali, je t'ai trahi. Mu jooy, war naa la Kali. Ma ne ko waroo ma, sa bopp nga war. Heureusement audio bi ba nga ko génnee, benn si samay nit xeebu ma, parce que génne woo fu may ne booy wal ma Malick Naar mu may ma lu ma añee. Dam laa ne amal sa fulla ak sa fayda. Jamono bu Malick Naar nekk biir Paris di battre ay millions, jamono jooju ngay pion di ko taxaw de gauche à droite, waroo woon ñëw ci man dama ñaan njëgu reeru 31. Lii laa ko wax. Mu ñëw fii sama live, ñu bëri bëgg ñëw fii ne Kaliphone kii bu ko fi dalal dañuy dal ci kawam, li mu la def, audio yi mu la kii, loolu trahir na la. Ma ne bàyyi leen ko, bu ko fi kenn wax dara, baal leen ko, nit day juum. Mu toog ne Kaliphone vraiment juum naa. Ma laal sama Wave démb devant des milliers de personnes, 10 000 personnes, ma yónnee ko 50 000 CFA. Ma ne ko xoolal sa Wave, mu xool. Ma ne ko jot nga 10 000? Mu ne ma Kaliphone jërëjëf. Nit ñi jooy ne Kaliphone kenn gënu la xol, kii trahir la nga yëkkati 50 000. Ma ne ko àdduna amul sol. Dama ko doon jàngal àdduna. Sama benn jigéen bu nekk Amérique gis geste bu ma def 50 000, Wave ma 25, 27 000, ne ma may ko, maa ko maa si battre lii. Ma jox ko 27 000. Deeta waaye sama beneen xarit yónnee ma 21 000 Amérique. Ma ne ko am na sama beneen jigéen bu la may. Keneen may 2000. Ma ne ko ça fait 100 000 francs. Yaa doon ñaan barki démb 1000 francs, yoroo dara ak weer bu sori bii, 100 000 a ngi noonu. Am ko dugg ne Kaliphone kii may ko dara, kañotal ko. Ma ne samay followers, bu leen xool ci lu mu def, xool leen ci man. Na sama Wave bi taw, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, adiya bi na ñëw, adiya bi. Gars yi commencé taw, 1000 francs, 2000, 500, 10 dollars, 20 dollars, cëpp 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 cëpp. Ma dajale lépp muy 600 000 francs CFA devant tout le monde. Ma ne ko booy, dajale nañ la 600 000 te lagajoo, lompoñoo, feebaroo. Jëlal 600 000 yi, jox ma sa numéro Wave. Mu jox ma, ma yónnee ko ko. Ma ne ko ñëw na. Mu ne ma merci beaucoup, devant tous les Sénégalais. Ma ne ko léegi looy wax Sénégalais yi la may 600 000 francs CFA? Mu ne lii leçon de vie la. Kaliphone Sall, danga maa reytal sa loxo laalu ma. Ma ne ko déedéet, bul gis loolu. Mu ne ma Kaliphone, est-ce que doo ma bàyyi? Ma ne ko tey laa la gën a mën a jàpp, mais dama bëgg nga gëm sa bopp. Malick Naar 300 000 la la doon dawloo ay weeri weer, si benn 30 minutes teg naa sa loxo 600 000 francs CFA. Booy, gëm leen seen bopp, Yàlla jeexul. Lii laa ko wax. Ñu toog, mu ne ma maa ngi sant, maa ngi gërëm Sénégalais yi. Gis nga 600 000 bi nga ma jox? Ma ne ko waaw. Mu ne damay jënd moteuru oto 450 000 francs. Bu ma ko jëndee dawal sama yàngoo, teral sama yaay, teral sama jabar, teral samay doom. Ma ne ko ah bon, sa jabar mu ngi kër ga? Mu ne waaw. Ma ne ko boo naree laal 600 000 jënd moteur, di nga wut assurance, di nga wut leneen. Xaaral ma tegal la si 200 000 francs. Sur le coup, devant tout le monde, ma ne sama jigéen Abi Arouna Diop, aca fo ne fo ne, ma woo ko, def ko haut-parleur. Ma ne ko Abi Arouna Diop, mu ne ma naam. Ma ne ko damaa bëgg nga may jabaru colonel 200 000 francs CFA devant tous les Sénégalais. Abi Arouna Diop ne ma Kaliphone, 200 000 tuuti na, du da nga ne pour jabar ji liggéey? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ne ko déedéet, 200 000 laa la ñaan. Te bu ma bàyyi woon Abi Arouna Diop, mën na jékki-jékki ne may naa ko 500 000 wala 1 million devant tout le monde. May na fii ñu bëri ay 500 000, ay 700 000, ay 1 million, du jeex. Man maa ko ne 200 000 laa la ñaan. Comme may nañ ko 600 000 moom ko góor gi, mais jabaram bokk ci woon. Mais yërëm naa jabar ji. Sénégal dëgër na. 200 000 bi nañ ko jox jabar ji, suba mu jaay keccax wala fonde wala leneen. Bu ko defee jëkkër ji bu yàngoo fee, jabar ji am dara. Bu ko defee seen avenir baax yi ëllëg. Xanaa du kooku moo ko bëgg. Abi Arouna Diop ne ma ok, na ma jox numéro, ma wéef ko 200 000. Ma ne ko attention, parce que bëgguma sa numéro dem partout. Xaaral man ma wéef ko sama xaalis, après yow nga jox ma. Abi ne ma ok. Ma wéef ko, ma ne ko bolo booy, 200 000 ñëw na? Mu ne ma ñëw na. Ma ne ko 600 000 pour yow, 200 000 pour sa jabar. Ma ne ko ana sa jabar? Mu ne ma dafa génn. Ma ne ko 200 000 ba bu ko laal, pour sa jabar la, du pour yow. Mu ne ma ok, xaaral ma wala sax vidéo mu wan la. Ma ne ko bul woote vidéo. Mu wàcc.
Ma xool sama téléphone, gis ay junni appel. Benn femme bind ma message ne ma: "Salut Kali, c'est moi la femme de colonel qui était sur ton live. On a divorcé, ça fait 3 mois. Li mu fi wax yëpp day fen, yorul sax oto." Ma ne ko: "Ah bon?" Ma woo ko, mu expliqué ma ne non, dafay fen, divorcé nañu. Ma ne ko may ma, ma coupé ko. Ma jël capture bu ma femme bi bindal ne ma c'est sa femme, message yi, ma yónnee ko colonel bii doo ko wàcc léegi-léegi si live bi, te ma jox ko 800 000, 600 000 bi pour moom, 200 000 pour la dame. Ma yónnee ko capture bi, ma woo ko pour expliquer ko, mu gis sama appel jëlul. Ma woo ko, jëlul. Ma ne ko mais kii toog fi léegi, ma woo ko du ma jël, te ma jox ko léegi-léegi 800 000 francs, même pas 2 minutes. Ma audio ko, ma ne ko: "Colonel, doo décrocher sama appel?" Ma woowaat ko, mu jël. Ma ne ko: "Colonel, y a une dame ku ne da ngeen a divorce, mu nekkoon sa jabar. T'as vu capture bi ma la envoyé?" Mu ne ma: "Woy Kali, divorce nañ, mais takkaat naa beneen jabar." Ma ne ko: "Waaw, takkaat nga, takkoo. 200 000 bi ma lay yónnee léegi pour sa jabar, joxaat ma ko léegi léegi, bu kenn yëg, joxaat ma ko, na ñëwaat sama Wave, na gaaw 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 gaaw, yónnee ma ko." Mu ne ma: "Non Kali, c'est-à-dire non, bul def loolu, xam nga rek takkaat naa beneen jabar, Kali." Ma ne ko: "Sëñ bi, 600 000 bu ma teg sa loxo pour yow la, 200 000 dama ne woon pour sa jabar. Comme da nga divorce, 200 000 boobu na ñëwaat sama poche gaaw. Boo ko deful, ma woo Wave ñu delloo ma ko." Mu ne ma: "Ok, coupel ma yónnee la ko." Ma ne ko: "Ok." Waaye ma coupé, teg sama téléphone pour nar a teg musique. Ma toog benn 5 minutes, gisuma Wave dugg. Waaw, ma koy woowaat pour ne ko: "Sëñ bi, ana sama 200 000?" Mu jëluma, jëluma, jëluma ba muy cinq appel. Ma commencé mer, ma ne il m'a trahi encore pour la deuxième fois. Ma ne gars yi, yéen ñi nekk Sénégal, woo leen ma ko appel normal, parce que bëgguma ëllëg mu am lay daa di ne connexion moo jeexoon. Gars yi commencé ko woo téléphone, mu fay téléphone am si 200 000 francs CFA, te boobu 600 000 yi laajuma ko. Waaw, ana gore devant tout le monde. Gars yi di ko woo boîte vocale. Ma saas, ma jékki-jékki nag si laa expliqué problème bi. Mu toog si live bi di seetaan ba fajar. Ba léegi yow néew ma 200 000 yi, mu dëgër bopp. 7h30 le matin laa tëj sama live tey, nelawuma, 9 heures laa tëdd. Ma yeewu vers 15 heures, ma gis yónnee na ma message ay 14h30 ne ma: "Frère, appelle-moi s'il te plaît." Ma audio ko, audio bee nekk nii. Lii laa ko audio, lii laa ko audio. Daf ma bind: "Grand, soo yeewoo woo ma please." Ma ne ko nii. Lii laa ko audio.
Balaa ngay continuer, fu ma toll moo colonel, du gis nga yaa tax guddi bi yëpp nelaw ma. Colonel, yaa ngi ma bind naan: "Grand, soo yeewu woo ma." Bu ma la woowee, lan nga may wax? Bu ma la woowee, lan nga may wax? Colonel, yaakaaroon ne ci kaw suuf ku ne moo may def ni ba mu des yow. Ci kaw suuf ku ne moo may def ni ba mu des yow. Ngi naan naa la woo, bu ma la woowee, lan rek nga may wax? Gàcce bi nga ma teg démb ooy, ma siggil la devant des milliers de Sénégalais. Gars yi naroon xaar sa toroxal, ma ne la duma la toroxal. Colonel, ma lijjanti la booy, jox la 600 000 CFA, ma ne la na la lew, may naa la ko. Nga waroon si xëy wut si dara job, mu doon ay millions ci yow. Ma ne woon dama lay booleeg dem ba ka EDK, mu jël la liggéey, wutal la contrat. Colonel booy, ma jël 200 000 ne pour jigéen, affaire bi am cool, ma woo la ne la delloo ma 200 000 bi. Colonel, 200 000 francs CFA, 200 000 francs CFA mooy tax nga def ma li nga ma def. Li nga wax yëpp ci live, Kali jàngal nga ma leçon de vie, Kali tey siggil nga ma, Kali nii. Colonel, man est-ce que liggéey wuñ la si fajar bi? Qu'est-ce qui s'est passé?
Lii laa ko wax ba ma yeewu. Dama yeewu rek gis mu ne ma: "Grand, soo yeewoo woo ma please." Li laa ko audio, déglu lu mu tontu.
Kali, jaar naa la. Man kenn liggéeyu ma. Ba ñu wàccee noonu, ñoo ba may wàcc laay, dama leen dama xiif bay miir, nga ne ma wàccal colonel, nañ la yeewi. Ma wàcc génn kër gi, taal sama connexion de données, ndaxte dafa jeex tuutee ci desoon. Suñu appel man ak yow, moment bi nga ma naan sa ex bi nee na da ngeen divorcé nangam sangam, ma lay expliquer, wax ji jeex ba nga ma naan yónnee waat ma xaalis, ma naan la dinaa la ko yónnee. Fa la réseau bi coupé, man amatuma réseau. Génn naa kër gi, boobu maa ngi wut lu ma lekk. Foofu boutique yeeg fi nga mën a lekkee yëpp tëj. Ma dem di wëri, ma ne waaw Kali, affaire bi yàqamtiwul, naa dem wëri di ma lekk ba pare, su ma paree ñëw dugg ci kër gi, wifi bi ma envoyé ko 200 000 yi, loolu du problème. Mu delloo ko abi Arouna Dia. Dama dugaat ci kër gi, connexion bi tàkk, parce que man appel yu entrant yu dugg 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 noonu, téléphone dama ko defoon silencieux, dugal sama biir poche.
Man bu ma duggaatee sama biir kër, parce que guddi la, bañ naa nit këf ko wala dara, guddi la, ma duggaat sama kër rek, ubbi téléphone bi rek, xam nga su ma ubbee Face ID bi rek, ci live bi laa yem rek, ma gis sama sëru kii bi taxaw di yàq der, façon tuuma bu nekk mu yëkkati teg ko ci sama der, te man dafuma ko, waxuma ko, jotewuma ak moom, awma ak moom benn problème. Man ba may wax sama jabar laa wax, moom sama ex la, moom moo ko wax, on divorcé nañ presque il y a de cela 3 mois. Kon kay moom wax jooju concerné wu ko. Wax jooju fan la ko concerné ci àdduna wala fan la concerné famille? Man ñooñu lu rafet rek laa dund ak ñoom, dund ma ak ñoom dara lu salte, dund ma ak ñoom dara lu ñaaw. Fasewuma ko, moom moo ma ñaan baat, ma may ko baat. Mais góor jigéen bu taxawee ne la maa doon sëy, mënatuma sëy, mais ma sama baat, waa Kali da nga koy téye, doo ko libéré mu dem. Mu bloqué ma fépp, mais ma gëm Yàlla, ànd ak sama imaan, toog gëm sama borom, toog jàpp sama ñaambur, woowu ma ko message ma kii man bu ma.
Waa, dans tout ça, man sama 200 000 bu jóge sama Wave jox la ko. Dans tout ça nga xuloog sa jabar ak jubóowulee nag lu sama gat, sama 200 000 laa la laaj. Sama 200 000 nga may andil docteur bi xëy seegul ak médecin bi piqué na xar yeeg Dantec dañoo grève ak sëñ bi ban dama la ne non non, attends, ma ne ko lii.
Ma jox ko 200 000 mu delloo Abi Arouna Dia. 200 000 bi du 200 000 Abi Arouna Dia.
Vraiment.
Colonel.
Sama 200 000.
200 000 bi sama 200 000 la. Yow sa kanam Abi Arouna Dia dam ko ne xaaral ma jox colonel, après nga jox mu ne ma ok. Abi Arouna Diop yónneewu ma 100 francs parce que maa ko rappelé na ko bàyyi pour confirmer la naa ko bàyyi. Dam la woo dugal ci appel ak Abi Arouna Diop jëloo. Xoola booy colonel, barki alxuraanul karim, boo yaakaare ni li ma lay wax nii Yàlla naa fekk sama ndey ak sama baay, boo yaakaaree ni moo nin bii di nga ko coob, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad.
Lii laa ko waxoon, dam ko ne waatal ci alxuraan moonin bi dina ñëwaat ci man. Mu dëgër bopp, mujj bi fu mu ñëw moonin bi ñëwaat na si man. Kon xam ngeen ne waxoon naa ko, maa ko gën a bandi, te lii maa ngi ko ko waatal 15 heures, moonin bi mu ngi dugaat sama loxo 23 heures, te dama leeroon ne moonin bi dina ñëw, te démb laa ko ko laaj ba 15 heures ñëwul, 16 heures, 17 heures, 18 heures, 19 heures, 20 heures, waaye 23 heures ñëw na de, te dama ko ko waataloon. Booy guerre bu ne guerre naa ko, booy ancien la, ñi ma xam dëgg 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 dëgg. Kali bu ne xaalisam lekkul, xaalisam lekkul, bu mu la mayee nag nga coob lekkal. Booy j'ai tout fait, banlieue laa juddoo, lii laa ko wax.
Pour confirmer la naa ko bàyyi, dam la woo dugal ci appel ak Abi Arouna Diop jëloo. Xoola booy colonel, barki alxuraanul karim, boo yaakaare ni li ma lay wax nii Yàlla naa fekk sama ndey ak sama baay, boo yaakaaree ni moo nin bii di nga ko coob, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad. Tous les moyens sur le Sénégal di nga am déception bu rëy.
Billahi.
Billahi, sama 200 000 bu ma liggéeyal sama bopp bu dugul sama Wave, déception bu dul déception du monde entier di nga ko am. Lu mel ni mi di laa la wax, eggali ko ma sa audio bi de fi nga ne 200 000 Abi Arouna Dia. Colonel, colonel, ma wax ak yow nga coupé, ma ne la yónneel, nga naan ay dama lekk ji woon ak dama xiif ak di fen. Boy boy boy, bàyyil sa fen yi quoi. Dama wax ak yow nga ne ma non Kali dama divorcé, takkaat naa jabar, ma ne qu'importe, yónneewaat ma ko. Ma coupé, boo coupé woon rek yónnee ma ko day ñëw. Nga deetawaay ma lay woo jëloo. Ma ne gars yi nañ la woo appel normal, woo naa la sax sama numéro France, appel normal demul. Kon bul ma wax ay waxu réseau. Gars yi woo la appel normal, fay sa téléphone nga def, bul dugg si oto yàqu yi.
Dam ko ko waataloon ca 15 heures maa ba amul ku ko woowul ci Sénégal. Booy bi dëgër bopp. Abi Arouna Diop woo ma si ngoon ne ma Kali, colonel jox na la sa xaalis. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma xaaral ma yónnee la. Ma ne ko boo ma ko yónnee ma yónneewaat la ko. Sama xaalis bi ma jox colonel moom moo ma koy joxaat te dina ko def. Abi ne ma non, du la jox Kali. Ma ne ko barki yonent bi dina ma ko jox. Abi ne Kali dëgër nga bopp de, bàyyil ma Wave la rek nga baal ko ko te Yàlla tax. Ma ne ko jamais, au plus grand jamais. Li ma ko waxoon am nii de. Moo tax abi léegi-léegi daf ma ne jox na la xaalis. Ma ne ko ay yow ancien la. Déglul colonel sànq la may doog a jox xaalis bi 22h53 bi ma woowee, dama ko enregistré balaa may ñëw. Lu tax fu ma ko xoj ba mu delloo ma sama xaalis, te nii laa gisee woon ne dinaa ko xoj. Déglul.
Allo.
Waaw Kali.
Naam.
Yaar naa la ci loo nekk.
Sant borom.
Mbaa yaa ngi am tawfeex.
Alhamdulilah.
Yàlla na yokk, yàlla na yokk.
Amin.
Ah, déglu naa li nga ma envoyé. Man nit la.
Gor la, doomu aadama laa, xalpulaar la. Adduna de ak lu mu metti metti, yaakaar naa ne am na loo xamante ni jaru ko, ak lu mu metti metti nag, ndax ñun ñëpp ay nit lañ te ay jullit dong lañ. Li am démb dëgg la, daf naa erreur parce que dama ñëkk. Li tax ma ñëkk nag dinaa la ko expliquer. Danga ma woo, man wii fi lay connecté woo sama biir kër. Moment bi may génn di jënd reer, c'était une heure et quelque du matin. Moment bi nga may woo, sama connexion de données laa taal, mu des tuuti ci ay mots li ñuy wax man ak yow suñu premier appel bi. Yónnee ma ko, maa ngi la koy yónnee. Yow appel bi coupé woo, coupé wu ma, moo daggal boppam parce que sama connexion moo jeex. Comme génn naa, ma ne su ma dugg see ma yónnee ko 200 000 yi. Après man ma leeral sama jabar bi mu naan tas na wala tasuma, parce que man comprendre ma. Ma dem di wëri lu ma lekk, bitig yi yëpp tëj, jaaykat lekkaay yëpp tëj, may dox dem ba karaf laa mujj am lu ma lekk, ma jënd ñibbi si. Ba may dem man, ba may live ak yow, téléphone bi ne pas déranger laa ko def. Yow yaa ma wax naa ko def. Téléphone bi bouton sonnerie bi dama koy wàcce pour que du son def dara, ne pas déranger, ma dugal sama biir poche dem, parce que ci mbedd laa nekk, guddi la. Ba ma ñibbisee damaa dugg ci biir kër gi tak génnee téléphone bi, ci laa gis ay appel, gis kii bi di daw live bi, ci laa gis sama sëru soxna si ma tàggoon nekk ci live bi di wax ay wax yu rëy. Teg téléphone bi ci kaw lal bi ne torox naa. Je vais te dire toute la vérité nga comprendre. Enregistrement amu ci benn problème.
Boy, man ama jot di ma enregistré, yaa am jot di ma enregistré di yóbbu. Man wax na milliard de fois, même audio yi ma doon saraxu bi sabilillah, 100 audio ngi fi, teguma ko.
D'accord.
Teguma ko.
Léegi d'accord, même tout rek ma daaneel s'il te plaît, nga mën a comprendre. Ma wàccee mbir mi, ma dama sànni téléphone bi ci yenu samay loxo ne torox naa. Maa ngi dem, maa ngi ñëw yónnee xaalis, ñëw fekk fi kii di wax waxam yu kàddu yu ñaaw yi. Mais man lii lan la? Acharnement bi bëri, sama xol njëkk. Ma ne Kaliphone du ma ko envoyé dara, parce que man Kali su ma ko nee dinaa ko envoyé, xam nañ dinaa ko envoyé. Man pourquoi may bañ a envoyé Kaliphone mu karantal ma 600 000 francs, 200 000 dina tax ma yàq sama der? En vertu de quoi? Kali lan la may jaay wala lan may problème? Ma ñëpp nit ku ne nit la, yàpp ak sidit lañ yor. Ma ne du ma ko envoyé dara, comme que saltel nañ ma, tilimal nañ ma, nañu continuer saltel ma, amul benn problème. Su may soxna nag yi ma sëyal ñoo ma mën a yàq. Pourtant daw ma ci réseaux sociaux yóbbu benn soxna, parce que sama vie privée la. Ku ma mënti xeexal dugaluma leen sama biir ci ay réseaux sociaux, parce que du problème réseaux sociaux. Affaire yi dëgg may sama bopp, yónnee ma xaalis bi, awma ci benn problème. Am nag lu am ba des la Kaliphone Sall, jullit nga may jullit, lii nga yor nii, su ma la nee bëgg naa nga teg ko ci live, man Mamadou Ba, ñu gën ma xam ci colonel Babs, fen naa même bu dul dara. J'ai des enfants, ma am njaboot, dañuy màgg ëllëg. Internet bi lu fi dugg fii lay des. Fon a été un frère et tu le seras pour toujours. Lu mën di xew nag, li war a am day am na. Parfois il faut yenn am, ku nekk xam boppam. Jaratuma dara ci dëkk bi. Téléphone suba ba léegi génnum sama nit bi laay siggee xool doomu aadama yi. Téléphone bi dama koy dëpp, appel yi du sonné parce que mënatuma wuyu. Mbokk, xarit, am di jàmm, sama yaay, ma ci kenn, parce que erreur am na. Mais Kali ngalla bul ma yàq, Kali ngalla bul ma toroxal. Kali bu dee am nga yëg-yëg si say doom, suturaal ma te Yàlla rek tax. Bu dee am nga yëg-yëg si say njaboot, suturaal ma Kaliphone, suturaal ma ngir jëm Yàlla. Man ñaan nga suturaal ma te Yàlla tax, suturaal ma rek Kali. J'ai commis beaucoup d'erreurs dans ma vie, mais je reconnais mes erreurs. Kali suturaal ma. Sama jabar yi lu baax rek laa leen ji, parce que Alxuraan kay ceena ba bii yéeg démb sa live di ma yàq, parce que Alxuraanul karim xam na ni dama doon mënee bar di ko jox muy lekk su dee 3500 mënee bar Su ne 3500, yeewu fajar, wàcc 17 heures, 18 heures, passe 1000 francs aller retour, 500 retour aller, beneen 1000 francs bi retour, mu des 2500, ma bàyyi ko ci kër gi. Ma lekk du ma naan, ma xañ sama bopp ndax sama njaboot. Loolu laa yor, c'est pas d'autre chose que ça. Loolu laa yor. Kali ba li dem su ma yor, su ma sañoon dafa leen ay milliards lu bàyyi di defal doom, bëgg naa ko ndax sumay doom, c'est mes enfants. Dama bëgg sama njaboot. Kali, dama ñaan ngir jëm Yàlla ma toroxal ay Kali, bul ma def lii. Ñaan naa la te Yàlla tax. Kali, suturaal ma ngir jëm Yàlla. Maa la ñaan en tant que frère. Kali, suturaal, Kali, suturaal ma. Kali, boo ma suturaalee, Yàlla la Yàlla suturaal. Kali, boo ma suturaalee, Yàlla la Yàlla suturaal. Kali, j'ai assez souffert. Kali, dans ma vie, man tam naa droit am tuuti bonheur. Su ma demee ba yaakaar bonheur, sama yaakaar tas. Kali, suturaal ma. Sama jabar yi ñu def rafetul. Dama doon sëy ak ñoom te Yàlla tax. Billaay Kali, sama jabar yi, boo xoolee ci ñoom nga xam ne dimbali wuñ ma. Kali, ñii dama doon sëy ak ñoom te Yàlla tax, njaaloo ma ci ak kenn, dama leen takk ci farata si Yàlla ak sunna suma xamet, ñu may toroxal. Te na ba fi toog di wax démb sa live. Kali, je l'ai connu à travers réseaux sociaux. Kaliphone, réseaux sociaux laa xam Dieynaba. Parce que Alquranul Karim, benn yoon la ñu mës a gisee. Këram laa ko fekk. Dama sol samay dàll, invité wu ma ko restaurant, invité wu ma ko fenn, fekk ko ci peggu ndeyam biir këram. Ba mu fa yeggee, wax fa samay kàddu ne leen caaxaan tax ma jóg, soxna laa bëgg. Je n'ai même pas pris le temps pour xool soxna laa bëgg. Yaayam wax ma ay kàddu, ma ne ko man nag bëriw ma doole, ma jaayante ba am 200 000 yóbbu leen laa yor. Kañ du ma sàcc, du ma fen, te sama yaay mag la, war naa am ku mu nekkal ci biir kër gi te man la yaakaar. Kali, ma dem fa yóbbu 200 000, leneen li des may kulo kulo ba nu mu sëy sëy. Bu ñëwee tey mu neex, su ma mën a xari, su ma xëyee am 2500 indi ci kër gi, ma amee 100 indi, ma amee 1000 indi. Fa la sama doole yam. Téléphone Sall, fa la sama doole yam. Mu xeebal ma li ma am. Kali, saaga na ma ay audio mu ngi fii, mu may saaga di saaga sama yaay. Wallahi wallahi wal kitaab bi jeeram mii, ay audio mu ngi fii ki day yéeg dem sa live, saaga ma, saaga sama yaay. Moom moo ma ñaan baat, man may man taxaw ma ne ko may naa sa baat. Daf ne expliqué na ci kaw live bu mu ne man dama koy estati ba tey pour camoufler te ne damaa divorcé. Kon xam ngeen ne man bëgg naa sama soxna te am naa gàcce sax ñu xam ne damaa divorcé ak moom. Donc Kali, pourquoi yàq bi? Kali, pourquoi yàq bi? Ëpp na, c'est trop.
Colonel, colonel, xam nga man pour ma ñëw di la exposer ci réseaux sociaux duma ci gagné dara.
Dëgg la.
Colonel, fii buñ fi eggee, yaa bëgg ñu egg fi.
Wallahi dëgg la.
Colonel, man du ma ngaaka, bu ma la magul magoon.
Dëgg la.
Teraanga laa la ji ba tey jii may waxtaan ak yow, teraanga laa la ji.
C'est vrai.
Jël nga samay audio, partagé ko, wax naa ak yow, nga enregistré ma lépp, nga koy jox ay Malick Naar. Man waxuma garaaw, parce que man li ma wax nit si suuf mën naa ko wax si kaw. Ku dul Malick Naar li jëntuwuma ko. Yàgg naa la ko wax. Colonel, ma kañotal la, jox la 600 000, 600 000 CFA ci weer bu sori bi, le 1er janvier. Ministre yi sax fayee ko gul, yow nga fayee ko. Sénégal ba mu daj amul ku ñu kañotal muy YouTube wala TikTok wala Facebook 50 000. Yaay première personne bu ñu kañotal si 2026 bi, jox la 600 000 te laggoo, fattoo, lafañoo, lompañoo, feebaroo. Ma def ko pour te faire plaisir,
Dëgg la.
pour nit ñi bañ am luñ lay tooñee. Kon waruma la gën a gore.
Laay gën nga maa ko rek.
Waruma la woon gën a gore, colonel. Waroon nga bañ ñu egg fii. Ma woo la si suuf, njëkk ak teraanga, tëj sama micro, ne la colonel, 600 000 yi jëlal, mais 200 000 yi ma la yónnee léegi sama Wave personnel la jóge, sama ñaq la, delloowaat ma ko. Colonel, foofu boo ma ne Kali ok, delloo naa la ko, coow du am. Mais danga ma ne Kali non non, dama divorcé mais takk naa keneen. Ma ne la qu'importe colonel, jëlal 600 000 bi, colonel, jox ma sama 200 000. Mais nee ma ok Kali, te loolu nga ma wax, nga ne ma ok Kali, maa ngi la koy yónnee. Mais ok Kali, maa ngi la koy yónnee, boo coupé ba ma ko yónnee woon, coow du am. Mais defoo ko. Après ma lay rappeler, nangoo ma jël, mais sa connexion mënul jeexee noonu vite fait, colonel.
Kon bàyyi lay. Non, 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 wuyu ma ba nga wax, dama la noppi, dama la déglu. Sa connexion munoo toog si live bi pendant 5 heures de temps jeexul, nga wàcc live bi, ma woo la, wax ak yow, ma ne la envoyé ma 200 000 ba dugg na sa nopp, ba nga ne ma ok, maa la koy envoyé, mais foofu ba nga coupé rek, ba ma ko envoyé du ñëw, day ñëw. Donc lan mooy problème bi nga naan ay dama demoon may gaak dama demoon lekk ak? Non, sëñ bi, lay yooyu du dugg sama nopp. Colonel, du ma xale.
Sama ndey du ma
Déglu ma fii. Non, écoute-moi, écoute-moi, da nga ma énervé. Si laa toog jékki-jékki balaa sax may wax mbir mi si réseaux sociaux ba léegi ma lay suturaal, ma ne taal live bi, ma ne mbokk yi, ku ma mën a wool colonel, dama ko soxla. Kon xanaa ba léegi ma am sutura. Gars yi woo la jot boîte vocale. Ma ne comme affaire bandi nga may jaay nag, garaawul, yaa bëgg mu ñaaw, kaay mu ñaaw, ma dimbali la si. Ma commencé live di la woowaat balaa sa jabar bi di yëg, nga bañ ma faale. Boobu yaa ngi toog ci live bi di dégg ba 8 heures si suba, ma lay topp ne colonel jox ma sama 200 000. Ba léegi nga ne ma colonel doo ma ko jox.